Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن بيده زمام الأمور، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين كافة. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp fépp ci àddina bi, ñu ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci ngën ci mbindeef, di sant ak gërëm képp koo xam ne yaa ngi topp Ali Imran TV, di topp jotaay at tadabbur ak mboolemu jotaay yi nga xam ne mi ngi am ci Ali Imran TV, di la ñaanal Borom subhaanahu wa taala tawfiq ak gudd fan ak wér. Waaye itam di nuyu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi, mooy Oustazul Jalil, Oustaz Alioune Sall, ak mboolem équipe yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, ak techniciens yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy suñu sëriñ, suñu xarit, suñu mag, mooy Sëñ Mbàkke Sylla, si suñu jotaay ak tadabbur, comme ni ñu baaxoo di ko defee. Di ko nuyu, di ko jox kàddu bi, di ko dalal, di ne asalaamaaleykum ya cheikhana al jalil, ya safir al Quran.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf imaam Aboubacar. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi lay fay nuyoo, di nuyu sa téléspectateur yëpp ñi nga xam ne ñoo topp seen bi nga xam ne mooy Ali Imran TV, rawatina jotaayu Alquran bi nga xamante ne téere Borom bi subhaanahu wa taala lañ ciy waxtaane, moom lañ ciy jéem a dund ak di ko jéem a settantal. Maa ngi amaan mbégte ci jàkkaarloo waat ci ak yow, di loolu ci sama xol la nekk, ma ciy bég lool ci bu ñu toogee, rawatina bu ñuy waxtaane téere Borom bi subhaanahu wa taala, ndax Borom bi jox na la ci ab cër, yal na ko yokk. Waaye itam waxtaan wi itam ñu baree baree bari di ci bég, di ci feeñal seeni mbégte, di ci feeñal ànd giñ ciy ànd ak ñun. Loolu itam bokk ci xéewal Yàlla yi. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp nag, ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci Ali Imran TV, di nuyu soppey jotaay bii di Atadabbur, di leen bége bu baax a baax, di bég ci seeni commentaire, di bég ci seeni ñaan, di bég ci bàyyi xel ngeen ñuy bàyyi xel. Di la jaajëfalaat bu baax a baax, imaam Aboubacar.
Ah, fii la ëppee kay, fu mu toll ni moom xool sedd na.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax bu ñu ànd ak yow rek ci jotaay bi rek, suñu xel day dal, dañuy gën a sawar.
Dëgg la, dëgg la.
Comme ni nga ko waxee ci ay bés, nga ne li kenn mën ñaar ko dàq.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, donc bu ñu bokkee jotaay bi rek moom day gën a neex rek.
Waaw, olof de mooy wax loolu. Olof nee na daal lu kenn man ñaar ko ko dàq. Moo tax lislaam itam bëgg loolu lool. Xam nga ne maanaam mbooloo, dañ cee wax yu baree bari. Ni nga ko jàngee, mbooloo yërmande la, mbooloo ci la yërmande ndekk, nangam nangam. Yeneen sax dem na ba ci ndab sax bu ñuy sukk di lekk, mu ne lu suur ñaar, bu ca ñett sukkee mu suur leen. Lu suur ñett suur na ñeent. Ndax loolu lépp rek bëgg rek maanaam ñu gën a doon nit ñu social daal, mën a bokk li nga xamante ne moom lañ am, masha Allah.
Ba si julli, gis nga yow kese booy julli, booy jàng Fatiha, doo wax ne iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu.
Déedéet, déedéet.
Parce que nga ne ah, comme man kese la rek, naa ko def singulier, waaw, def ko mufrad.
Dëgg la.
Waaye même boo dee yow kenn sax, yëpp jamaa nga koy def.
Dëgg la.
Mu ngi lay jàngal mbooloo.
Nga xam ne waajaa ngi, maanaam bu ma beree sama julli man dong, li ma ci am tiyaaba, bu ma demee julli mbooloo ma moo ëpp tiyaaba. C'est-à-dire mbooloo daal baax na.
Mbooloo baax na.
Mbooloo baax na. Dund groupe nag yombut, dund mbooloo lu jafe-jafe la ci jamono yëpp, rawatina jamono ji ñu toll. Waaye daal aw yiw a ngi ci.
Aw yiw a ngi ci.
Aw yiw a ngi ci, yiwu rëy a ngi ci daal.
Combat la. Day defar doomu aadama, da lay forger.
Dëgg la.
Da lay forger.
Macha Allah.
Nga nekk yow, xam àddina bi, imaginer sax boo doon dund yow kese, day yomb, c'est-à-dire li ngay wut, li ngay sonn, li ngay kii yëpp ngir yow kese.
Déedéet, wallaay.
Coono yu bari doo ko ci am. Mais yaa ngi xalaat am di jàmm yi, njaboot gi, soxna si, ndoom yeeg nangam ak yooyu yëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc kon loolu nañu Yàlla Foog ñu nangoo loolu social boobu.
Loolu lañ fi def.
Te ci wàllu boobu sax, moom mooy suratu sharh bi nga xam ne moom la ñu nekk di tadabbur. Da koy wane rek.
Dëgg la.
Loolu yëpp, xam nga mbooloo ku fa nekk rek, foog nga am dënd bu yaatu.
Effectivement.
Foog nga ubbeeku.
Dëgg la.
Foog nga.
Dëgg la.
Donc yooyu yëpp da lay defar. Mbooloo dafay mel dafay defar doomu
Dëgg la, dafay defar doomu aadama. Nit day tàggatoo ci biiru nit. Maanaam nit day defaroo ci ay moroomam. Am na feebar yoo xam ne docteur du ko faj. Hôpital duñ ko fa faje. Waaye nit a nga koy faje ci biir ak jaxasoo. Damay faral di wax ne, defe naa sax Sëriñ Tuubaa moo ko bind ci benn ci téere yi.
Ci bu nit ki di yar bakkanam ak di yar ruuxam ak di faj ay sikkam. Nee na bu doxee ba dégg ñiy wax ci moom, maanaam wax ji nit ñi di wax ci moom, ñaari xaaj la. Bu fekkee dañuy wax ci moom te li ñuy wax ci moom dégg na ko, waaye moom moo ko def, xam na ne liñ koy waxal moo ko def te muy wax ju ñaaw.
Waaw.
Dëgg la, ñoom jëw nañ ko, am nañ bàkkaaru jëw.
Dëgg la.
Waaye moom na corriger erreur yooyu, na corriger liñ koy waxal.
Na corriger erreur.
Bu fekkee liñ koy waxal nag moom defu ko, dañ koo sosal rek. Bu boobaa loolu xam nga ne amut benn problème, nit ki day daal di wéy.
Day jàll.
Moo tax saar wi nga xam ne ci lañ tegoon suñ baaraam te nga tudd ko léegi, muy sóoratu Sharh, nga xamante ne li mu ëmb dafa bari. Li mu ëmb dafa bari. Alxuraan moo mel noonu, dafa sakkan.
Dafa sakkan.
Dafa sakkan parce que dañoo tàmbali léegi di waxtaanee dundu mbooloo, maanaam nit ki mën a jaxasoog nit ñi. Kii jaxasoog nit ñi faaw mu yaatu dënn. Faaw mu mën a toloore yu baree baree bari. Ndax li yàq mbooloo gaaw a xàddi lay doon. Waaw, nit ku yaatu dënn du gaaw a xàddi.
Déedéet.
Day ñeme critique, day nangoo mën a supporter ay yëf, day nangoo attan, day nangoo nangam ak lu metti metti. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala bi mu waree yónni yonent bi, te yonent bi ci nit ñi la jëm. Xam nga jàngut ba pare ñëw beru. Boo xoolee yaa ayyuhal muzammilu xum.
Waaw.
Benn yaa ayyuhal mudassir xumil la xum. Maanaam yëpp rek jógal da ciy topp. Maanaam kon jàngoo ngir tëdd. Ngir mu jaxasu jeeg nit ñi nag faaw mu am dënn bu yaatu. Moo tax mu ne ko alam nashrah laka sadrak. Defe naa foofu la ñuy war a nu mu tuddatee Macha Allah.
Fa la ñuy taxawoon. Xam nga suñu borom dafay wax ci suratul Furqaan. Al Furqaan mooy surat numéro 25. Mooy le discernement. Muy wax ni wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna.
Est-ce que
Mu ne maa def ñenn ñi ci yéen Ci ñenn ñeneen ñi.
Waaw, ñu doon fitna ñeneen ñi.
Kenn ku ne fitna nga ci sa morom.
Wallaahi, wallaahi.
Waaye nag lan la si teg? Atasbiruun.
Allahu akbar.
Ba xam di ngeen muñ.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ci biir jaxasoo gi ak mbir yi, Yàlla nee na dañ lay teg ay fitna. Waaye mu def atasbiruun, mel na kuy laaj.
Kuy laaj.
Kuy laaj, maa ne daan ne ndax da ngeen muñ. Waaw.
Yaa ngi bokk ci mbooloo nangam, wala ci famille nangam. Yaa ngi am njabootu nangam. Dafa yaatu. Léegi nag ba xam nag atasbiruun, ba xam di nga muñ. Parce que muñ moom fu ñu ko waxee fu ne rek am na lu la fa neexul, lu fay am, wala am na lu la fay dal loo xam ne neexul, wala loo xam ne normalul mu ngi fay am te yaa ngi ci biir mbooloo boobu wala penc moom wala diine jooju wala bërëb boobu wala njaboot jooju nga xam ne Yàlla moom la la dénk.
Dëgg la.
Léegi nag ak tasbiruun.
Wallaay.
Léegi nag sabr nag li koy may mooy dënn bu yaatu da ci. Te dënn bu yaatu boobu buñ ko waxee mooy imaan. Imaan boobu cosaan bi lan la? Mooy ñaari baat yi. Muy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah. Te moom mooy ubbi dënn doomu aadama.
Alayhi salaatu Dëgg la.
Moo tax borom subhaanahu wa taala mu ne ci su demee ci suratul An'am, surat numéro 6, si aaya 125, loolu lay wax mu ne fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam.
Allahu akbar.
Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja ka'annama yas'adu fi ssamaa.
Est-ce que Est-ce que
Kadhalika yaj'alu allahu rijza ala alladhina la yu'minun.
Allahu akbar.
Mu ne képp koo xam ne Yàlla namm na laa jubal, fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah, Dafay ubbi dënnam.
sadrahu. Te yaa ngi doon wax léegi alam nasrah.
Alam nashrah laka Mu ngoog.
Doon wax rabbi israh. Mu ne fii ku Yàlla namm ci yow aw yiw.
Aw yiw.
Yasrah.
Yashrah sadrahu.
Est-ce que
Lan lay ubbee sa di dënn, lan la koy yaatale, lan la koy kii maanaam jagale lil islam.
Lil islam. Kon islam dafa ñëw ngir ubbi dënn.
Ubbi dënn yi.
Dafa yaatalal nit ki. Nit ki am tolérance.
Baat boobu nag maanaam ouverture boobu fa muy tàmbalee mooy ñaari baat yi ma lim sànq, mooy laa ilaha illallah Muhammadu Yàlla ak ñi bëgg a wax ni suñu bëggee suñu dënn yi ubbeeku, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne dañoo xotti dënn bi am lañ ci génne ngir yaatal ko.
Muhammadu Rasulullah.
Waaye ci wàllu pratique, keno yi ko Yàlla jox mu nekk ci moom benn tremplin boo xam ne moo tax dënn ba yaatu, mu am ouverture d'esprit, mu am poitrine bu yaatu lool, mooy juróomi ponki lislaam yi ko Yàlla jox. Boo xoolee aaya bii ni fa may yurid allahu an yahdiyahu, gis nga juróomi baat la.
Juróomi baat ñoo jiitu yasrax.
Ñoo ko ngir leen nag juróomi baat yooyu mooy juróomi ponk lislaam yi. Képp koo xam ne bëgg nga Yàlla ubbil la sa dënn nag, mu
Na nga góorgóorlu ci juróom, nga xam ne al islam Juróomi ponk yaa ngi noonu.
góorgóorlu ci juróom. Juróomi ponk yaa ngi.
Moo lay ubbil sa dënn.
Parce que naka la boo waxee laa ilaha illa Muhammad rasulullah, Yàlla dañ koy bokk.
Sallallahu Dëgg la.
Kon dootoo xajal xatal kenn ci Yàlla.
Parce que ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla du jeex.
Waaw.
Kenn siisu ci de.
Yenent bi la même chose, Moom la ñëpp bokk.
Du jeex. Wallaay.
Julli juróom, kenn du ci xatal kenn, mbooloo koy def.
Déedéet. Déedéet.
Aji màkk ak azaka ak weeru koor ak yooyu yëpp.
Wallaay.
Kon gis nga day yaatal sa dënn, da lay planté.
Waxaala innani minal muslimin.
Innani minal muslimin.
Est-ce que Daal di nangoo dund dund groupe.
Mi ngi noonu. Léegi boo xoolee aaya bi beneen moom mooy aaya bi 125 la, numéro 125. Boo jëlee 15, maanaam 1 ak 5 bi.
Waaw.
5 fois 3 la.
Est-ce que
Nga jël 25 yi, 5 fois 25 la. Nga jël 125 yi, da lay jox 5 fois 5 fois 5. Waaw, muy juróomi ponk yi rek.
Allahu akbar, allahu akbar.
Suñu borom subhanahu wa taala du juum.
Déedéet.
Waaw, boo xoolee tax baatu sharaxa boobu nag, yashrah boobu, juróomi yoon rek la ñëw ci alxuraanu karim. Waaw, juróomi yoon.
Baatu Wax nga dëgg de.
weesu ko, waaw. Waaw.
Seet te juróomi yoon.
Waaw, moom ngoog. Lakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi gadabun min Allah.
Waaw.
Alam nashrah laka sadrak.
Est-ce que
Fa man yuridi llahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam.
Allahu akbar.
Afaman sharaha allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbih.
Est-ce que
Fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dhikrillah. Ulaika fi dalalin mubin.
Allahu akbar, allahu akbar, masha allah, masha allah.
Kon ci juróomi ponki lislaam yooyu mooy ubbi suñu xol, mooy yaatal suñu dënn. Bu fekkente ne comprendre nañu ko, bu fekkente ne comprendre nañu texte l'islam yi. Problème bi ñu am nag mooy suñu Mbàkke.
Waaw, ñàkk a comprendre texte yi.
Comprendre texte.
Moo tax kon tadabbur am solo.
Am solo.
Waaye tadabbur itam, ngir nit ki mën koo defal boppam, settantal benn aaya day am lum laaj.
Dafa am lu mu laaj.
Day am lum laaj, maanaam faaw mu taqoo gi, xaw a xam tuuti ci li muy tekki. Waaye itam li ci gën a yomb mooy am ku mu ciy waxtaanal.
Dëgg la.
Jàpp naa ne ñun kenn ku nekk ñun war naa am ku muy waxtaanal ci téere bi. Léeg-léeg ñu jël benn aaya settantalandoo ko. Danañu yóbbu ci ñu gën koo bëgg, waaye danañu yóbbu ci ñu gën a comprendre texte yi.
Comprendre texte yi. Sànq da nga am loo junj. Mooy bi ngeen ne Yonent bi saa sallam, Yàlla daf ko ne qum qum.
Waaw.
Nga daf ko ne iqra. Iqra bismi rabbika alladi xalaq.
Dëgg la.
Mu dem fële bi ba mu ko joxee iqra nag, mu daal di dem jàpp ne moom.
Waaw, comme xam naa mu ñëw daal di toog.
Waaw, daal di toog. Yàlla na ko defarul.
Déedéet, defarul.
Mu ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Balaa ngaa jaamu Yàlla, xamal ba pare. Kon nee na xamal nga jàng ba pare.
Defarul. Da ngay Defaru.
Defarul.
Defaru ba baax door a mën a defare ji.
Léegi na nga dem defari.
Waaw.
Yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir.
Est-ce que nga xam ne fii iqra, mu ñëw toog, mu ne ko xumil layla illa xalila.
Qalilan.
Defarul. Daal di koy am yum ko wax: nisfahu aw inqus minhu xalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka xawlan saxila. Ba fam noppeek moom.
Fa mu noppee.
Léegi defaru na ba baax. Xam nga defaru toog bokku ci. Taxut nit di defaru.
Déedéet.
Mu ne ko xum fa anzir.
Qum fa anzir.
Waaw, wa rabbaka fa kabbir.
Wa thiyaabaka fa tahhir.
Wa rijsa fahjur.
Wa thiyaabaka fa tahhir wa rijza fahjur. Wala tamnun tastakthir.
Wa li rabbika
wa li rabbika fasbir. Gis nga, ñëwaat na. Wa li rabbika fasbir.
Fasbir, parce que faaw loolu am.
Waaw,
faaw nga muñ pour mën a defare ji. C'est-à-dire nit ki balay doon maanaam muslih, day nekk saalihan li nafsihi, door a mën a doon muslihan li xayrihi. Maanaam faaw mu defaru moom ci boppam ba jag, door a mën a defar kim jàkkaar lool.
Moo tax muslih moo gën a fort.
Muslih moom mooy réformateur. Moom la ñuy wax tey, bu ñuy wax tey dañoo war a réformer affaire yi nangam nangam, aji yeesal ji, kooku mooy muslih.
Loolu daa laaj ay bagage.
Waaw, dafa laaj ay bagage. Muslih moom leneen la, muslih leneen la. Mais rek li nga junj léegi am na solo lool, parce que aaya ji nga jàng léegi di afaman shara allahu sadrahu lil islami fa huwa ala nuurin min rabbihi. Borom bi dafa mel ne loolu daf koo tudde muy leer gu bàyyikoo ci moom.
Bàyyi ko ci moom.
Léegi yaatu dënn day dimbali nit. L'islam mooy yaatal dënnu nit. L'islam googu leer la gu bàyyikoo ci nit ki.
Ci nit ki.
Moo tax defe naa aaya ji nga jàng léegi, ji ci topp rek mooy allahu nazzala ahsanal xadiisi.
Ahsanal xadiisi.
Waaw, nga xamante ne foofu lépp day delluwaat ci alxuraan, alxuraan mi nga xam ne mooy waxtaan wi gën a neex, wi gën a rafet.
gën a neex,
Waaye ndekete day defar nit, day defar nit, te loolu dafa am solo lool, Imaam Abubakar.
Macha Allah. Xam nga ba mu waxee afaman sharaha allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbi.
Allah.
Fa waylun lilqaasiyati qulubuhum min dikrillah.
Allahu akbar.
Ulaika fi dalalin mubin. Lan la si teg?
Allah.
Afaman, lan la si teg?
Allahu.
Allahu nazzala ahsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم Thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah.
Allahu akbar.
Dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min haad.
Wallahi ndeysaan. Fama lahu min haad. Wa man yudlilillahu fama lahu min haad.
Te kooku mooy kan?
Waaw.
Mooy ki nga xam ne nag moom dafa bàyyi lislaam bi. Yàlla namul ci moom njub.
Dëgg la.
Lan mooy xew? Yaj'al sadrahu dayiqan xaraja ka annama yas'adu fi samaa.
Maanaam amatul oxygène bu muy noyyi.
Oxygène.
Waaw, maanaam loolu li alxuraan doon joxoñ, boo demoon ci alxuraan ak science loolu la lay génneel. Dënn bi daa xat ba daa mel ne koo xam ne dañ koo yéegal ci kaw asamaan si. Ndeke nit am na fu muy yéeg ba àgg fa da dul amati ngelawu oxygène, day fat.
Day fat.
Waaw, day dee.
Moo tax ñuy dem ci kaw dañuy
Waaw, dañuy yóbbaale oxygène bu doy.
Moo tax alquran mooy science.
Allahu akbar.
Parce que borom bi nee na anzalahu bi ilmi, ci xam-xamam, ci science am la ko wàccee.
Ci laa ko wàccee.
Xoola bi alquran di wàcc li 13 siècles après la ñuy doog a xam ne ndekk kii dem ci asamaan am na fooy toll ci attitude bi dans l'atmosphère du ciel, dootoo am oxygène. Looloo tax ñiy dem ci espace bi dañuy yóbbaale oxygène. Yenn saa yi sax bu ñu demee sax ba seen oxygène manqué sax dañuy dellu, parce que sinon rek dañuy risque, ay risque la ñuy jël. Ñi fa nekk mun nañoo génn àddina. Léegi alquranu karim xoola ba muy junj loolu ak tey jii nii. Donc 13 siècles après, parce que 1902 la ñuy doog a dikk découvrir loolu.
Dëgg la.
Ne ndekk booy yéeg ci espace bi foog nga soxla oxygène, parce que foofu du am oxygène. Oxygène dafa am fu mu yem. Donc borom bi dafay melal ki nga xam ne dafa bàyyi lislaam, jël leneen lu dul lislaam, ni dënn gi di xatee. Xam nga lislaam comme day yaatal dënn, day ubbi dënn, da lay may ouverture d'esprit. Léegi nag boo ci génnee rek moom da lay xatal. Dënn bi day xat nag. Noonu ni dënnam di xatee day mel ni kii yéeg ci asamaan ni muy manqué oxygène, dënn bi di xat. Noonu lay mel. Ki bàyyi lislaam tam noonu la mel. Donc moo tax aaya bii nii lu jara def taxaw seetlu la. Boo demee ci beneen aaya bi moom bi nekk suratu Zumar bii ma wax léegi moo nekk suratul al An'am. Yenn saa yi mbokk ñu laaj ma ne Saar yi seen numéro yeeg yooyu.
Dëgg la. Waaw, numéro aaya Waaw, dëgg la.
Waaw, bu dee bi ma wax léegi Suratu bu njëkk bi.
Waaw, mi ngi ci suratu Zumar. Waaw, bu njëkk bi.
Suratul al An'am.
An'am,
Al An'am moom mooy surat numéro 6. Aaya bi mooy aaya 125.
Dëgg la.
Mais boo demee ci Zumar nag moom man sharaha Mooy aaya 22.
Mooy afaman sara allahu sadrahu ji ñu doon wax léegi, waaw. Aaya 22.
Allahu nazala ahsanal hadith mooy aaya 23.
23.
Suratu Zumar nag mooy surat numéro 39.
Effectivement.
Moo ngoog.
Macha Allah.
Donc buñ ci delloo rek dinañ gis référence yi.
Am na solo nga xamante ne foofu nga daaneele noonu te lépp dafa mel ne sax daanaka settantal alxuraan moo yéeme. Parce que saar wi ñu nekkoon, yàllaa doon wax ak ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam, ne ko maa la defal sa dënn bi yaatu. Nga xam ne ci siira buñ ci delloo da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi da koo def ba mu mel ni mu bëgg. Maanaam moom benn modèle la. Moo tax sax dañ naan ku mel ne moom dootu amati. Maanaam benn bi ko yàlla fabriqué waatut ku mel ne moom. Waaye nag dafa bëgg ñu góorgóorlu, moo tax mu def ko mu mel ne ñun. C'est-à-dire moo tax bi mu ne la xat jaakum, mu ne rasulun min anfusikum, yonent bi mel ne ñun ci ak nite. Waaye nag di def yoo xamante ne ci yaatu dënn mooy tax nit ki mën a def li mu war a def. Moo tax ku jàng ba xam war a defare ji aw nit, ñu ne la yow mi boroom xam-xam yaa donn yonent bi. Waaye nag bul ne dama koo donn rek kon maa donn yonent bi ci xam-xam. Waaye da nga koo war a góorgóorlu donn ko ci jikko.
Ci jikko.
Donn ko ci jikko da ciy bokk, kon donn ko ci yaatu dënn. Waaye nag li leen di wutale yéen ñaar mooy moom yàllaa ko yaatalal dënnam. Mooy la ñuy wax ne moo ko wax, xëy na muy ju wér ak ju wérut, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Nga xamante ne saa borooma ma yar ba noppi rafetal ni ma yare. Waaye bu loola jàlle itam borom bene ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ñii nett li siira ne malaayika ñëw dindi la muy dindi ca dënnam ba. Kon yonent bi doon koo xamante ne mooy al insaanul kaamil, moom la, moom dong la. Ñi ci des nag dañ laa wax ne la roy ko, moom xudd wala ci yow. Doon koo xamante ne da nga koy roy kon ci dënn bu yaatu. Man damay mer, keneen day mer. Yonent bi ne mer ku dul mer ci maanaam ci niñ koy waxee xëy na baaxoo. Waaye nag ki bon dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ne mooy bu meree ba noppi day jàpp mer mi. C'est-à-dire ki yaatu dënn tegtalewul ne doo am lu ko naqari. Waaye du def loo xam ne day koy def ba noppi ñu wax mu ne damaa meroon rek moo tax ma di ko def. Waaw, loolu moom faible la. Léegi foofu mën nañ cee dégg lu baree baree bari. Ndax suñu penc même boo ko seetloo yaa ngi doon wax léegi atasbiruun. Tey jii bu ñuy wax ci wàllu politique, coalition yi am, Coow li bari. Nit ñi mënuñoo ànd 2 weer te déggoo ñu ne diw bàyyi na. Diw def na nangam, parce que ànd fitna la. Waaye nag atasbirun, ndax danañ muñalante pour mën a ànd. C'est-à-dire pour ñu mën a ànd ba tabax dara, il faut ñu mën a muñalante. Il faut ñu mën a muñalante. Waaye ànd bu nit du def moroomam lu ko metti, man nga ne amut. Olof day wax ne ñaar ñu ànd ren ba déwén, kenn ku nekk am na lu muñal moroomam. Waaye bu doon kero ba ñol ñol wala tuuti rek nga bàyyi, daanaka kenn du ànd ak kenn.
Nga loolu daf ñuy delloo ci bu ñu delloo ci histoire du Sénégal. Képp ku ñu tudd tey, histoire di la jàngale. Moo xam ci wàllu politique, moo xam ci wàllu xam-xam, moo xam ci wàllu diine. Boo jàngatee histoire am di nga gis ne jaar na fu bari.
Dëgg la.
Te li ko may position boobu wala li ko may mu am martaba boobu, dimension boobu ci wàllu politique wala wàllu état wala wàllu xam-xam wala wàllu diine, mu doon kilifay diine, am na fari fu muy jaar yoo xam ne ay natt yuñ ko teg, ay naqar yuñ ko teg, comme Cheikh Ahmad Bamba sànq yaa ngi koy tudd. Xool fa mu jaar yëpp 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 ba muy nekk afawta anil a'da'i
turran. Waaw, yaatu dana tax nit man yaatu dana tax nit man ak it xam ki nga doon.
yaatu dënn moo tax mu
Parce que grandeur ki ko am day mën a baale.
Day mën a baale, day am dépassement.
Waaw, niveau de dépassement.
Waaw, niveau de dépassement. Day am grandeur. Day am li ñuy wax développement personnel.
Dëgg la.
Bu spécial, bu extraordinaire. Beneen bi moom mooy boo xoolee ñoom ñëpp après ay kilifa lañ doon. Mais lan moo tax ñu doon ay kilifa? Suñu borom da koy wax ci alquran, mu ne nii: wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina. Lan lay tekki?
Wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Lan la Yàlla wax? Wa ja'alna minhum
a'immatan yahduuna bi amrina.
Bi amrina.
Waaye lamma sabaru. Waaw.
Lamma sabaru.
Muñ gi mooy tax Waaw, muñ gi mooy tax ñu mën a doon ay kilifa yoo xam ne dañuy gindiwaate, dañuy gindeeku di gindee.
Lamma sabaru. Nekk président.
Waaw waaw.
Nekk ay chef religieux. Nekk.
Ndekete ku jaar ci jafe-jafe yi, xat-xat yeeg diabolisation wala boog yu mel noonu. Góorgóorlu gi muy góorgóorlu da koy mooñ. Day mel ne usine la boo xam ne mi ngi koy fabriquer, di mooñ ci moom ak leadership, di ko def mu nekk kilifa, di ko def mu nekk ay imma, mu bokk ci ay imma yi. Moo tax mu ne yahduuna bi amrina, waaye lamma sabaru.
Lamma sabaru.
Masha Allah.
Donc bu ñu muñul woon, du ñu àgg fu ñu àgg. Moo tax loolu ay message la yu bari yoo xam ne yii ay texte la, yii yu concret la yoo xam ne dañ maanaam am na ay jëmm yi fi nekk yoo xam ne yoo jaar nañu fi, wala yuy dund tey ji da nga koy jàngee ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Tey jii ni du politique wala lenn, mais koo jël ci suñu président ba si Macky Sall, fu am na fu bari fu ñu jaar.
Dëgg la. Ñoom ñëpp maanaam nit ñu mag ñi, souvent damay faral di wax ne sax am na yu baree bari yoo xam ne war nañ koo jàngale ci suñu média yi. Mooy léeg-léeg wax nit ñi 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 naw fan lañ jaaroon.
Fan lañu jaaroon.
Man na maa toll fi ma toll nii ba saalit ba jàpp ne lépp yàqu na, te ki ma bëgg a doon nga xam ne kooku rek nga naw ba bëgg koo doon, bi muy toll ni nga toll melut ni nga mel. Kon yow boo fi jàppee ne yow yàqu na ba lépp jeex na, xamoo li xew.
Xamoo li xew.
Xamoo li xew. Yitte rek.
Yitte rek ak muuñ am kii, parce que boo xoolee suñu comme bari naa li ma koy wax mooy boo xoolee turu Yàlla yi nga xam ne moom la ñu xam, maanaam yi nga xam ne dañ ne 99 noms d'Allah. Bi ko ubbi mooy Allah.
Allah.
Bi ko tëj mooy as-sabuur.
Sabuur.
Donc sabuur boobu mooy carburant buy dawal addina bi.
Allahu akbar. Bi Yàlla tegee turam ci kaw.
Le patient, waaw.
Turam bi mu teg ci suuf mooy aji muñ ji.
Aji muñ ji.
Waaw, aji muñ ji.
Ay Yàlla bu munul woon muñ.
Masha Allah.
Yàlla mun a muñ, da ngay dégg ñi koy wax.
Wallaay wallaay, loolu la wax sax. Bu doon ne Yàlla nee na bu doon ku def bàkkaar ma mbéj la. Kaw suuf kenn du fi dox. Walaw yu axidu llahu naasa bi zulmi ma taraka ala zahriha min dabba. Waaw.
Mu ngi noonu, ma taraka ala zahriha Kon nag faw ñu muñ, faw ñu muñalante, faw ñoom xam nga xoolal même julli bi ngay dem si jàkka ji, Yàlla daf la jox benn message.
min dabba, waaw. Waaw, ndeysaan.
Yaa ayyuha alladina amanu stainu bis-sabri was-salaa.
Parce que dimbandikoo leen muñ, mel ne danaan la dimbandikoo ko ndax nga mën a julli.
Nga mën a julli.
Mën nga cee dégge loolu, boo ko dimbandikoo wul doo mën a julli bu boobaa.
Doo mën a julli.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax benn imam boo xam ne baat bi neexul comme man, ba pare bëgg a guddal ci julli ji ak yooyu, mën na laa jiite.
Dëgg la de.
Di xëcc dem ba jant ji soxla.
Wallahi wallahi.
Léegi nag boobaa boo moytul xol ba moom dina tàng, di nga Dem si julli ji tout le temps.
Wallaay. Wallaay, bu boobaa mu metti lool, macha Allah.
Waaw, mu metti lool.
Am na solo, imam.
Am na solo lool.
Jërëjëf, bég nañ lool.
Donc kon yan kàddu ngay tàggatoo?
Sant la bu baax a baax, jaajëfal la, bég ci waxtaan wi. Dafa mel ne alquranul karim moo mel noonu. Léeg-léeg sax ñu bind ñu ne ñu jotaay bi gàtt na.
Ndeysaan.
Waaye buñ ci doon nekk ba suba du jeex.
Du jeex, wallaay.
Biñ xasee ba xam loolu nag, moo tax ñu xam ne luñ ci am mu doy.
Ndeysaan.
Ndax téere bi bu ñu waxtaanee woon 2 heures de temps ci baatu yaatu dënn googu ñu doon wax di inshirahu sadr, te nekk ci sóoratu Sharh, buñ ci pare woon Bu subaa bu ñëwee mën nañoo tàmbaleewaat foofu, defaat ci 2 heures de temps, duñ wax lañ waxaatoon te duñ wax leneen. Léegi nag lu doy loo ci am day daal di doy. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di bég ci jotaay bi, di bégit ci sa jàppale ci liggéey bi, ndax bërki démb bi Yàlla dogalee suñu tànte jooju génn àdduna, ñu war koo taxawu te suñu oto yàqu. Mën naa ne ay bisa ngi nii goo xam ne sa oto la ñu yor, te loolu itam lu baax la ci liggéey beeg yaatal ko. Ñoo ngi la ciy beral ak cant, cant goo xamante ne jëlee nañ ko suñu xol. Li tax ma wax ko ci antenne bi it mooy seedeel ko ñi nga xamante ne nii ñoo lay seen di ñu seen, xam ne loolu teraanga la ju rëy rëy joo xamante ne defal nga ñu ko ci ay bis ji. Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal borom bi sàmm la, sàmm sa njaboot, di la jaale itam sa goro boobu nga xam ne moo génn àdduna Mbuur, di sa maami soxna. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yërëm ko taxaare ko aljanna, di ko sàkkul ñaan mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan Ali Imran TV, ndax yow ku baax nga. Loolu foofu rek laa mën a yem, ndax baax du weex su baax. Mouhamadul Amin Dramé moo ma ko waxoon, waaye daanaka bis bu set ma di ko gën di gis. Yal na Yàlla gën laa sàmm, imaam. Jërëjëf,
jërëjëf. Jërëjëf sëñ Mbacke Sylla, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la gërëmaat. Li nga wax si ñun yëpp ci yow la nekk. Daanaka daal moom yow yaay ku baax ki daal, ci yow la ñuy roy, ndax yaay suñu mag, yaay suñu kilifa. Ñu ngi lay ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Mbokk yi nga xam ne yëpp génn nañ àddina, Yàlla na Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla jéggal. Yi nga xam ne moom mooy bàmmeel tam, Yàlla na doon rawda min riyaadil janna, seen bàmmeel doon rawda min riyaadil janna, Yàlla xare leen aljanna. Njaboot yi ñu fi bàyyi yëpp, Yàlla teg ci loxoom, Yàlla barkelal leen. Kon loolu la, lii mooy alquranul karim. Comme lu dul jeex moom, loo ci am moom rek moom nga doyloo ko. Kon mi ngi noonu daal, ñaan borom subhaanahu wa taala lépp luy xéewalu alquranul karim ak barke alquranul karim, Yàlla na wàcc si ñun ñëpp ak suñuy njaboot ak ci réew mi yëpp. Lépp loo xam ne lii tax njabootu alquran yi ñuy xéewaloo wala ñuy féewaloo wala ñuy am ay difficulté rek, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla boole xol yi, Yàlla boole li nga xam ne moom mooy lépp loo xam ne xéewal la rek, te ñu bokk ñun ñëpp, kenn bañ koo féetewoo jàpp ne moom rek moom moo ko moom, ndax alxuraan dafa ñëw ngir dajale ñu, waaye ñëwul pour vraiment di disperser ñu. Alquranu karim, wa'tasimu bi hablillahi jamian la wax, wala tafarraqu, inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum faabudun, wa inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fattaqun. Noonu la borom subhanahu wa taala wax. Kon yal nañ Yàlla boole ci alquranul karim. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, di nuyu képp koo xam ne tam ñu ñi seetaan di ñu topp ci jotaayu at tadabbur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu seen émission at tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane alquranul karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, alquranul karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa.